Saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye, gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye TV.
Ko téye, jege ko nii tuuti, waaw.
Fukkeel ba.
Jege ko, jege ko. Rajo dara nga jege ko.
Fukkeelu chapitre ba ak ñett, 36 bayit la.
Ba defar naa, baax na.
Déglu ma wax la ba bàyyi Moustapha ba xamee kem ñetti at ca Xuraysin. Siiw na. Kon buntu boobu foofu la jëm. Fukkeel ba ak ñeent mooy maxaalul qiyaam li wujubi taslim ala xayri anaam. Mu itam arab yu neex la ko def, 16 bayit mi ngi ci. Kon fukkeelu bayit ba, fukkeelu chapitre ba ak juróom, man na 10 bayit, muy baabun fii ma yaati min juduudil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Fukkeel ba ak juróom benn moom itam mat na 115 bayit, mat na 16 bayit, mat na 16 bayit. Fukkeelu buntu ba ak juróom benn muy indi kimtaan yi xew ci leer yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu àndeek soxna Aminatu. Baabun fi ma yaati min muxjizaati hamli ummihi Amina mahal anbiyaai wal mursalina. Déggul ma wax la keroog leer ak rasulu tuxu li ummihi min abihi barri yallahu. Buntu fukkeel ba ak juróom ñaar mat na 31 bayit. Muy indi weer yi bi leeruk yonent bi àndeek Amina. Weer yi, weer wu ne yonante yi ci ñëw ci yonent bi ngir ndokkeel Amina. Moo tax ba Aadama sunu maam ñëw ci weer rajab siyaare ba bayroo àgg ata yubassiruha bi annaha hamalat shafihu ummatihi fil yawmi yallahu. Bunt boobu foofu la jëm. Fukkeel ba ak juróom-ñett moom itam mu indi nag guddi ka nekk àddina ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak xar baax ya ci am ak kiimtaan ya ci am. Laylatu mawlidi xayril xalqi adda yabi xawat xawaariqa wal ayaati yallahu. Mat na 26 abyaat. Guddik 12 la yonent ñëw ci àdduna ji ci weeru gàmmu bisub al isnayni yallahu. Fukkeel ba ak juróom-ñeent mat na 50 bayit ak benn. Déglu ma wax la fi xar baax, xar yu baax yuy lanaa saxarat guddi juddug Moustapha ñool Màkka yàllaahu. Chapitre 20, faslu 20, mat na 31 bayit. Déglu ma wax la ba Abdullahi baay ba demee di tukki Yasrib far dem faatu yàllaahu. Ñaar fukkeel ba ak benn ci faslu bi mat na 12 abyaat, te mooy di wax nag keroog ba dunduk Moustapha ga matee 35 at, mooy ba ñuy defaraat Kaaba bi. Chapitre 22 mat na 17 bayit. Muy wax ma wax lëf ci cosaanal Kaaba ga ak la ca xew. Mawlid waxul ko, da ko gàttal fa yàlla. Kon ñeenti mawlid yépp ñëw ñu ci loolu, moom moo ko yokk ci biir téere bii di al Xilaadatul Marjaan. Nga xam ne kon synthèse ñeenti téere yi la, waaye am na lu mu indiwaat njàmbaas ko ci te nekkul ci ñeenti téere yooyu. Gis nga buntu bii sëñ Moussa Ka tudd na fa lu ëpp 60 xar baax ak ay muxjisaat ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. 33 chapitre 29 bayit mu tudd ci xaybu yi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, moo ko xibaar, moo ko xibaar. Ku déglu déggate tey jii muxjisaat ya mu wax tam yu xat seegul tey xaybu Yàllaahu. Bokk na ci yooyu junj gim junj ne Abubakar moo koy wuutu, ak junj gim junj ki rey Seydina Omar, ak yooyu yëpp, ak junj gim junjoon ki rey Ousmane ak ki rey Aliyu, yooyu yëpp yonent bi junjoon na ko, ak xew-xewu Karbala, ak mbirum Subayr ak Talha, ak yu baree bare, ak xaj yam waxoon ne danañ bew, danañ baw Aysa ci Maxrikul Jamaal, te loolu yëpp moo ko tuddoon te ak seegutoon. 34 chapitre ci juróom benn, ci 30 bayit ak juróom benn, 36 vers, mu wax ci jaglay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yëpp ñeenti mawlid yooyu indiwuñu ko. Déglul ma wax laati jaglay Moustapha yemu xam mbindeef jogowul ko fil ak waani Yàllaahu. Chapitre 35 ci 64 bayit, mu wax fi nag sañ-sañ yi yonent bi am. Ma wax la sañ-sañ yonent sañ ci àdduna ji yoo xam ne ni deesu ko roy fi diin Yàllaahu, nga xam ne yonent bi moo ko jagoo, ku dul moom doo ko jagoo. Ba ca topp, chapitre ba ca topp 91 abyaat la. Foofu nag la way asmaa'u ahlu badrin ña fekk woon yonent bi. Mu ne mawlid ba jeex na, damay way gaaye jébbalu woon ca Mustafa al Mujtaba al Muxtaar Yàllaahu. Chapitre ba ca topp 65 bayit la. Foofu nag mu indi ci turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi nga xam ne ñee 200 tur la ak benn. Waaw, ma dellu ñaan bi rasulillahi martabatan bi xaqi asmaa'i xayri xalqillahi Yàllaahu. Buntu boobu lépp arab la ko def, xanaa lu dul ñeenti bayit, ñaari bayit ci njëlbeen gi ak ñaari bayit ci mujj gi. Chapitre ba ca mujj nag, faslu ba ca mujj, 30 bayit la ak juróom benn ak juróom-ñett, mu indi ci turu Yàlla yi tax sunu borom naan walillahi al asmaul husna fad'uhu biha. Moom itam bunt bi yépp wax naa la 38 vers la, kon jàppal ne 36 vers yépp arab la ko def. Bayit bu njëkk wala def olof ak ba ca mujj. Kon lii lu muy wane mooy Sëñ Musaa Ka jekk woon na arab ba mën a way téere bi arab, waaye am na yilla ju tax mu def ko wolof. Su ngeen xoolee ni ma leen présenté téere bi, fas yi mu doon ak li muy traité, bu ngeen xoolee ñi bind ci taarix ci réew mi wala ci bitim réew, ku ci dajale lu toll nii sa téere amul. Lu riisee nii, lu gànjaroo nii, lu wéree nii, lu wóoree nii, lu neexee nii, ba noppi ñu mixé ko arabe ak olof, amul fenn. Waaw, Yàlla nañu Yàlla fayal Sëriñ Moussa Ka, Yàlla nañu Yàlla may ñu mën a dégg Sëñ Moussa Ka, dégg fa muy waxee. Moom nag li ëpp li mu way ci olof la ngir jëfe ndigalal Sëriñ Tuubaa, waaye jekko na arab. Xoolal rek li mu wax: bismil ilahi al azimi shahni Yàllaahu fa xadib tadaxtu bi nasmi durri Yàllaahu durin yudi u judoodal Mustafa wa umuruhu wa mawlidahu al muxtaara Yàllaahu xifoo mata rasulillahi wastamihu wa ansitu yaa mala lil xaq Yàllaahu. Loolu mooy waral ne jekk woon na wolof. Moo tax mu ne jug leen taxaw déglu lii may wax, muhammaduna min mawlidil arabil mansuur Yàllaahu.
Mawlid yi gaa yi wesar laay way prime wolofal ndax jaahil yi xam maanaa Yàlla. Lii moo tax mu def ko ay wolof. Damay xamal gaa ya daa mawlid lu tax ñu sawar ndax Yàlla fu ñu toll naa yàllaahu yàllaahu. Mënoon na maa way yaaram waaye kon ku xamul xam te lu tax tagg yoneen wóor na yàllaahu. Kon lii day wane ne mënoon na koo def ay arab. Moo tax boo demee ci boromam mu ne li tax wayu wolof te waroon di yaaram dama nar gaaya jàngul xam boroomam. Nga dem ci taxmiis mu ne te man géej ga may duusoo ca maxnaaya laa ko fay. Li ngeen day wolof moo te ma def koy arab yu rëy. Kon yii moo tax mu def ko wolof, waaye mën na ko def ci arab. Kon daal téere bu rafet la, bu taaru la, bu gànjaru la, bu riis ci siira yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay jaar-jaaram. Nga xam ne fa leer ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tàmbalee ci asal la ko tàmbalee, bahru yëm jaar, kiraay yëm jaar yépp tudd na ko. At yem ca def yépp tudd na ko. Mooy déglu ma wax la fa leer ak Mustafa ga doxa dox ca awalan soog a ñëw fil kaw ni yàllaahu. Fukki kiraay ak ñaar tudd na ko. Xijaaru yépp tudd na ko. Xijaabu xasamaak, xijaabu minatoog, xijaabu raxmatoog, xijaabu saadaat yépp jaar na ca. Kon yaakaar naa ci siira indi ci lu sëñ Musaa Ka indiwul ci barsan jiw lu jafe lay doon. Te ku ko weddi nag nga gam-gam la téere bii ak téere beneen téere bu la neex. Kon lépp tudd na ko fa. Fa leer ga jaar lépp tudd na ko, tuddin wa leer, tuddin wu yéeme. Fu ci ne at yem fa def tudd na ko, leeral na ko. Xijaab yem jaar, xijaabu mansiloog, xijaabu hidaayaak, xijaabu nubuwa, xijaabu rifaatoog, xijaabu taa, xijaabu safaaxa yépp sëñ Musaa Ka indi na ko. Ginnaaw lii mu wax nag leer ga yonent bi sallallahu ba jaar, li yépp waajtaay la boobu yonent bi ñëwagul ci kaw suuf. Muy juróom-ñetti kiiraay: bahru nasratuhu, bahru rahmatuhu, bahru qudratuhu, bahrul karama, bahru saxaawa, bahrul hidaaya, bahru safaaxa, bahrul xikma, bahrul maarifa. Ni fa yonent bi jaaree. Ba loolu jàllee mu indi nag fa leer ga, leer ga ak fa mu dox ci pii Yàlla yi ak ndàmbam ya ak fa mu dox ci saxir ba ci aadama, loolu yépp mu indi ko. Kon téere bi daal mi ngi nii, téere bu gànjaru la, téere bu neex la. Te nag li muy gànjaru gànjaru, li muy neex neex, boo demoon ca téere bi mu dafay xaafee Yaasin, moom itam nga gis fa xar baax, nga gis fa kimtaan. Kon Yàlla nañu Yàlla fayal sëñ Musaa Ka ci li mu def ci tagg yonent bi, li mu def ci jàngale siira yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na sama benn xarit, yaakaar naa mas naa laa yónnee ay vocalam bi may leeral barsan ji yu dama ko yónnee ci beneen tarixa la nekk, waaye da ko yéem lool ba àgg ci ne ma musuma xam ne sëñ Musaa Ka way na li ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Kon Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Te lii nag benn liggéey la ci ab liggéeyam muy siira yonent bi. Waaye boo ñëwee ci tagg yonent bi, ci kañ ko, wala nga ñëw ci tagg sëñ Tubaa, ci marsiya, ci dénkaane, ci siira sëñ Tubaa, lem ca def lu xotti baax la. Kon murit bu ne amal nga sëñ Musaa Ka njukkal, ndax am na lum la xamal ci jaar-jaar yonent bi, am na lum la xamal ci jaari sëriñ Tubaa. Kon jullit bu ne amal nga ko njukkal, waaye murit bu ne amal nga ko njukkal. Kon sëñ Abdou Lahad, maa ngi dog kant, xam naa làmmiñ wi moo leerul, xam-xam bi bariwul. Damaa xam ne su ma naroon a gam-gamle téere yi ma bëggoon a gam-gamle ak bii dana jël temps. Waaye daal ku bëgg a xam ni téere bi sëñ Musaa Ka riche, jël ko nga taaj ko, taaj téere bu la neex nga xool tem ya Ak waxin wa ak leeral ga, da nga xam ne kenn sëñ Moussa Ka, Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Sëñ Bachir, li nu taamu woon ci waxtaan wi, tabaarakallaahu, amees na ci lu kawe njort. Loolu lépp rek nu war cee delluwaat bàyyi xel bu baax ndono li nga xam ne sëñ Moussa indil nañu ko, rawatina yoonu murit, waaye itam nag mboolem jullit yi, rawatina réewum Sénégal, waaye itam wolof yi. Téere ya ngay naw ci bitti, ndeke téere bii yaa ngi koy gis mu tuuti ñi bind ko ci wolof, nga nar ko romb jàll di xool beneen téere, te fekk lépp loo bëgg a xam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek mi ngi ci. Te xam yonent bi dafa jaadu ci ab jullit. Xam Yàlla, xam fa mu teg yónneen ba war na ku ne. Ku leen xamul, Yàlla buñ xam kooko Yàlla. Kon dimbale gi mënu dimbale nun pencum wolof, xamal nu kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, te moom la nu Yàlla royloo. Te nit boo ko bëggee roy da nga koy xam, boo ko xamul noo koy royee. Wax na la ay jikkoom, lewet ga, baax ga, yaatu dënn ga, yërmande ja, yooyu yëpp ci wolof la la koy wax yu leer naññi. Jigéen nga ca waañ wa di togg day mën a xam kan mooy yonent bi, xam ay jikkoom. Kay fóot ka ca jaba, ñëpp dañ koy mën a xam ci seen làkku wolof. Loolu di liggéey bu rëy bu am solo boo xam ne liggéeyal nuñ ko sëñ Touba ci xeet wi.
Saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye, gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye.